Assalaamu aleykum. Ñoo ngi leen di ziyaar yéen waa groupe WhatsApp Sëriñ Abdourahmane Mbàkke. Ñu ñëwaat ak yéen ci naafila ak 27eelu guddi ci weeru koor. 10 rakkaa la ak ñaar. Rakkaa bu ci nekk nga tari faatixa benn yoon, teg ci inna anzalnaahu 10 yoon. Sëriñ bi nee na ku ko def insha allahu dees na ko bindal tuyaaba ju toll ni bisu àdduna yépp, te bu dekkee ca mbooleem yonent yi lañ koy boole. Jërë ngeen jëf.
أغناني الله رب الجن والبشر.
Mbokk yi, seen entreprise Alhamdou Communication nekk fii ci Touba marché Ocass, centre commercial Borom Khayra, di yëngatu ci wàllu matériel électronique ak accessoire, ñooy ñaanal bépp client ak bépp jullit weeru kooru jàmm ak salaam.